Jàng Alquran 100% gratuite pour ñi bëgg a mën a liiral seen bopp Alquran te doo déplacé wu, doo génn sa kër. Vidéo bi, ku ma ko partagé, maa ngi lay ñaanal Yàlla na la ko Yàlla fayee aljanna. Est-ce que yëgoon nga ne bi nga commencé jàng Alquran ne baa siin mimra ci la la Yàlla goreel ci sawara, yow mi koy jàng? Looloo tax nag ma may leen ay cours yoo xam ne nii gratuite la, kenn du ci fay dara. Commencé nañu ko depuis le 12 octobre, dafa gun nañu ñaari cours. Dimanche prochain mooy suñu troisième cours, incha Allah. Gratuite la. Képp koo xam ne ni intéressé wu na ci nag, bëgg a jàng Alquran, abonneel ci chaîne bi wala nga yónnee ñu message ci 76 748 03 22. Da nga jot benn lien boo xam ne ni moo lay dugal ci chaîne WhatsApp bi, nga suivre ko. Di nga fa fekk cours yi jot a jàll ba noppi. Bépp information boo xam ne day am ci cours yi, da nga ko xam, ndax ñoo ngi koy doon def chaque dimanche à partir de 21 heures. Ñoo ngi yaakaar ne daañu changer heure yi, wàcce ko ba nga xam ne nii ñi nekk ci Europe bi daañu ko mën a gën a suivre bu baax a baax a baax a baax. Boo partagé vidéo bi nag, kenn jaaree ci ba xamal boppam Alquran, man koo liiral boppam, gëm naa ne bu ko Yàlla dugal aljanna, yow mi ko partagé du la bàyyi ci biti. Waaw, parce que kooku aljannam daanaka yàq ko jox yow. Ma ngi noonu kon.